Salaam, jaajëf sama gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di am mbégte, kontaante, di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, di tamit aimé vidéo yi. Gars yi, bu leen koy fàtte, am na ci solo lool. Waaw, dañ koy tàmbalee ci match Ligue des Champions bi war a am ginnaaw suba mardi. Bayern ak Barça dañoo war a daje ci Ligue des Champions yi. Mu nekk match boo xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy xaar. Gars yi, ni ngeen gisee ñaari équipe yi, muy Bayern bu Sadio Mané ak bu Bouna Sarr ak Barça bu Lewandowski ak ñoom Rafinha, ban équipe ngeen jàpp ne moom moo ëpp ay chance pour gagner match boobu? Mais daal, entre actuellement, Bayern mi ma gis li muy football ci terrain bi dalul xel. Saison bi nga xam ne moom la nekk di def nii mooy pire saison bu Bayern, mooy saison bi nga xam ne moom moo gën a yées ci saison Bayern def na ko di depuis 2010 ba 2011 ba 2022 bi ñu nekk. Waaw, Bayern 10 ans yi nii mu football 6 match am 12 points. Waaw, 6 match Bayern la joué ci Bundesliga bi, am 10 points. Mu nekk début de saison boo xam ne ñëpp xam nañ ni Bayern dafa am problème. Ñoom nag, ñoom Sadio Mané tegle nañu ñetti match yoo xam ni moom lañ mujjee joué ci Bundesliga bi. Ñetti match yi ñu mujjee joué yëpp, ñetti match nul la. Waaw, fi mu toll nii nag, ñenn ñi commencé nañ di wax, rawatina yenn supporters yi Bayern yi, naan Nagelsmann mooy coach Bayern, naan mënta yor équipe bi, nan ko dàq. Déjà am na ay supporters yoo xam ne ñi ngi réclamer pour ñu dàq seen entraîneur bi. Moom nag, ndey mbili ji muy Nagelsmann, moom wax na, nee na match bi nga xam ni moom lañ joué contre Stuttgart, nee na 30 premières minutes yi ci première mi-temps bi, nee na li ñu doon joué ñoom daanaka baaxul moom. Waaw, moom moo wax loolu. Nee ci 15 dernières minutes yi ci leen commencé ñoom di gis seen jeu, di moom match bi ñoom. Nee na bi ñu desee ba ci demee ba ci deuxième mi-temps bi, nee nañ ci leen gën a gisee ñoom seen match, parce que nee na ñoom mëne nañu deux fois ñi nga xam ñooy Stuttgart daal di égaliser. Mu ne nag mbir mi ne am na ñoo xam ne nee wax naan pression la wala. Waaw, mais nee na moom, mais li nga xam ne moom jàpp na ko, match nii li nga xam ne ñoom ñi ngi koy tegle, loolu mën na nekk nee na ñoom ci pression ci équipe bi, parce que équipe la boo xam ne dañ ko xamee ci gagner yenn match yi ak di def yenn performance yi. Nee na peut-être loolu mën na doon pression ci ñoom, mais jàpp na ne du loo xam ne tamit mën na nekk excuse. Moom Nagelsmann moom moo wax loolu. Mu ne nag seen joueur bi nga xam ne moom mooy De Ligt, nee na def na penalty yi, teewul ni match bu rëy la def. Waaw, nee na loolu dafay dal joueur yi, des fois dañuy def match bu rëy, mais tamit erreur mënta ñàkk loo xam ne day tax ñu perte match yi wala ñu def ay match nul. Nee na De Ligt moom def na penalty yi keroog, mais match bu rëy la def. En tout cas gars yi, nee na moom jàngate ñoom dinañ ko def, ñoom staff technique bi, lépp loo xam ne ñoom war nañ ko def, ñoom dinañ ko def, analyser, en tout cas di gën a préparer match yi pour niveau bi nga xam ni ci lan nekk nii ñu jéggi ko, ñëw ci niveau bi nga xam ne moom lañ xamee ñoom Bayern na. Waaw, ba ci seen milieu terrain bi nga xam ne moom mooy Thomas Müller, moom wax na en tout cas ci situation bi nga xam ne ci la Bayern nekk. Nee na ñoom bi ñu joué match contre Stuttgart ba pare, moom Müller dafa mer, moom mu ni kontaanu fi. Nee na c'est la première fois mu mer ndax match boo xam ne joué nañ ko. Nee na waruñoo am match bu rëy ci digg saison bi, mooy match Barça bi, ba tax match bi nga xam ne moom la ñuy joué ñoom Stuttgart contre Stuttgart ñu koy xaw a ñàkkal fayda wala joxewuñ ci comme ñuñ ci waroon a joxe ñoom. Moom Müller moom moo wax loolu. Nee na loolu daf ko metti, mais fi mu toll nii nee nañ li nekk seen objectif mooy match bu nu am rek fi mu toll ñoom ñu gagné ko. En tout cas loolu nee na ñoom fekkee bëgg nañoo def atteindre objectif boobu moom, faaw ñoom ñu xoolante seen biir, ñoom ñu waxante dëgg. Mais nee na kere ñoom match bi ñu joué du match boo xam ne match bu baax la, parce que beneen match ci digg semaine bi wóor na tax en tout cas ñoom ñu ñëw benn match di ci demee ay calcul ak yooyu, parce que nee na loolu moom waru woon a am ci match bi. Mais seen objectif li leen ko war a mën a may mooy ñoom ñu xoolaat seen bopp. Waaw gars yi, jaa ngeen jëf, loolu la leen indi woon, di leen wax ngeen wéy di kontaan, di abonné ci chaîne bi. Jaa ngeen jëf.